Dal leen ak jàmm ci sunu njëriñ TV. Bu fekkee ne gan nga ci seen bi, ñu ngi lay ñaan nga abonné, bës cloche de notification bi. Loolu mooy tax vidéo bu ñu dugal nga mën ko am ci saasi. Jërë ngeen jëf.
Benn coupe dafay ñibbisi, man maa ko wax. Ah, nañ mooy yóbbu TikTok nag, fu la nee yóbbu leen ko.
Ah, jàpp nga ni Sénégal du indi coupe yow?
Du indi coupe bi.
Waaw, loolu moom du am moom. Sénégal moom du mës a jël coupe ci Sénégal. Ci Afrique moom.
Mais Aliou Cissé ren Coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem quart de finale. Ah bon?
Loolu man maa ko wax.
Xanaa joueurs yi dañu corona wala lu xew?
Sénégal du dem sax quart de finale, man maa ko wax.
Du dem quart de finale moo du génn poule bi.
Du dem quart de finale sax.
Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba pare.
Dem na fi, mënuñu dem final.
Déedéet.
Fu ñu yem?
Déedéet, man nañ am ñu dem ba demi final. Bu ñu amee chance, man nañ dem ba demi final.
Li nga wax nii nag, engagement bi kenn comprendre, da nga naan duñ dem final wala duñ dem.
Déedéet, c'est que du final moom xalaatuñ ko.
Xalaatuñ ko.
Loolu dama assuré loolu.
Waa, jeex na.
Gis naa 3-2 pour l'Égypte. Waaw, loolu laa gis, bëgguma ko noonu, waaye Yàlla moo def noonu, Yàlla defal na ko Égypte bu pare. Waaw, Sénégal dafa mel ni xawaru tubaak, xawaru tubaak fu mu taxaw dafa dëgër, waaye fu mu ngelaw yóbbu ko foofu lay jëm.
Ñoom du ñu gagné Coupe d'Afrique. Bu dee équipe nationale football bu mag bi, du ko gagné, du ñu gagné coupe. Bu dee mais du ñu ko jël, maa la wax loolu.
Bu football bii ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe duñ ko bëri. Dañ dama ne la fédération Sénégal football bi, barki Alquranul Karim, man Moustapha Dramé la ko wax, buñ jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball, volleyball, basket, football jot ñu sonn, duñ xam ndam. Te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. La ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko man da ba ilaa yawmal qiyaamati. Benn sëriñ bëgguma dina xamut te ku daal bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp Moustapha Yàlla kese dañoo bàyyi fii, billahi wal kitaab, dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus. Wasalaam.
Kon.
Benn coupe dafay ñibbisi, man maa ko wax. Ah, nañ mooy yóbbu TikTok nag, fu la nee yóbbu leen ko.
Ah, jàpp nga ni Sénégal du indi coupe yow?
Du indi coupe bi.
Waaw, loolu moom du am moom. Sénégal moom du mës a jël coupe ci Sénégal. Ci Afrique moom.
Mais Aliou Cissé ren Coupe d'Afrique bi dina dem final wala du dem final?
Du dem sax quart de finale.
Du dem quart de finale. Ah bon?
Loolu man maa ko wax.
Xanaa joueurs yi dañu corona wala lu xew?
Sénégal du dem sax quart de finale, man maa ko wax.
Du dem quart de finale moo du génn poule bi.
Du dem quart de finale sax.
Maanaam dem ba final. Loolu moom am na gàllankoor ba pare.
Dem na fi, mënuñu dem final.
Déedéet.
Fu ñu yem?
Déedéet, man nañ am ñu dem ba demi final. Bu ñu amee chance, man nañ dem ba demi final.
Li nga wax nii nag, engagement bi kenn comprendre, da nga naan duñ dem final wala duñ dem.
Déedéet, c'est que du final moom xalaatuñ ko.
Xalaatuñ ko.
Loolu dama assuré loolu.
Waa, jeex na.
Gis naa 3-2 pour l'Égypte. Waaw, loolu laa gis, bëgguma ko noonu, waaye Yàlla moo def noonu, Yàlla defal na ko Égypte bu pare. Waaw, Sénégal dafa mel ni xawaru tubaak, xawaru tubaak fu mu taxaw dafa dëgër, waaye fu mu ngelaw yóbbu ko foofu lay jëm.
Ñoom du ñu gagné Coupe d'Afrique. Bu dee équipe nationale football bu mag bi, du ko gagné, du ñu gagné coupe. Bu dee mais du ñu ko jël, maa la wax loolu.
Bu football bii ndam duñ ko bëri. Bu fekkee coupe rek la ñuy wax, coupe duñ ko bëri. Dañ dama ne la fédération Sénégal football bi, barki Alquranul Karim, man Moustapha Dramé la ko wax, buñ jëloon sëriñ si àdduna bi yëpp yóbbu leen handball, volleyball, basket, football jot ñu sonn, duñ xam ndam. Te nag dama koy wax l'âge de vie tëpp ñëpp laa wax. La ma defoon ba coupe bi fi mos a ñëw du football ak coupe d'Afrique wala coupe du monde wala basket, loolu man xam naa ko man da ba ilaa yawmal qiyaamati. Benn sëriñ bëgguma dina xamut te ku daal bu ñëwee ne ñëpp sëriñ sëpp Moustapha Yàlla kese dañoo bàyyi fii, billahi wal kitaab, dinaa leen dóor ndax dañ dem ñëw duñ fi indi tus. Wasalaam.
Kon.